Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sadaxe leen lu ngeen am. Jamono dana ñëw, alal ji dafay bëri ba ku génnee sadax doo gis kenn ku ko nangu. Koo dem rek mu ne man boole naa. Loolu am na ci jamono Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne dafa maandu woon ba nga xam ne àdduna ba bëri yëpp ci jamonoom dafa génne sadax doo gis kenn ku ko nangu. Waaye mu ne balaa àdduna tukki na ngeen sadaxe, balaa àdduna tukki da ngeen gis loolu. Mooy boo xamee ne ilimaan ji maandu ji del si na ba tëral maandu ci suuf, alal ji dafay bari ba nga xam ne boo génnee sadax bëgg ko joxe kenn du ko jël. Alal ji ci àdduna fi mu ne ëpp na wërsëgu nit ñi, tooñ gi rek ko tere bëbb ci nit ñi. Waaye ñu di ko wax di ko def ay bomba ki ay avion yu naar di dem ci kaw, nit ñi di dee xiif. Ma jàng googu am ci séddale alal ji, bés bu mu dañee rek ku nekk doyal ba nga xam ne koo jox sa wax mu ne la soxla mu.